أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين ومن اختفى أثارهم إلى يوم الدين. في يوم الخميس 10 من شهر السادس عام 2021 للميلاد، نأتي معكم في درس اليوم تتعلق على طريقة التجاني وخاصة النبس من معاني جوهرة الكمال. Mbokki daara ji, ci bisu alxamis 10 fan ci juróom-benneel weer atum 2021 ci juddu Isa alayhi salaatu wasalaam, si mbokk bi Gora Seck mu ngi dellu si di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xanaa nu fàttali numéro téléphone bi muy 388 15 06 982. Boo nu bëggee topp ci YouTube bi, da ngay def Xam sa diine avec Oustaz Gora Seck. No ngi dellu si di ziara képp ko aji ci daara ji, góor, jigéen, mag ak ndaw. No ngi waat ak yow ci sa darsa alxames. Loola mi ngi aji ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Ci alxames yi passé maa ngi woon ak yow di la jëm a tënkal lenn ci maanay jawharatul kamal. Ak si nanu ci dars bi nga xam ni man nga wax ni mooy jeexal firi bi ñu doon firi wala tënk bi ñu doon tënk ay maana yu gàtt yu néew ci jawharatul kamal, ci maanaam yu yaatu yu matal yooyu nga xam ni tuuti na lool sunu xel di ko jàpp ba di ko melal ba di ko tekki ba di ko firi. Waaye ala kulli xaal tënkal naa la ci ay tomb yu danga ca xamee màggug ñu salaatu bii di jawharatul kamal, waaye da nga ca xamee màggug tarixa Soxna ma Tijaani Sharif radiallahu taala anhu, waaye da nga ca xamee màggu ki nga xam ni moo taxaw di jàng jawhara bi jublu ci tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak matale li nga xam ni borom bi subhanahu wa taala moo ko santoon bépp jullit, te mooy di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag salaatu ngi boo xam ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci boppam moo ko tëgg, ndax moo ko dicté Cheikh na Tijaani Sharif radiallahu taala anhu. Kon nag da ngay wax ni olof, comme olof day wax xam ni loo xam-xam demba ma demba gën laa xam demba. Kon nag loo xam-xam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi gën laa xam boppam. Moom mi xam boppam nag moo wax Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif radiallahu taala anhu salaatu bi naka la ñuy jullee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon wax naa ni agsi nañu ci ñu war la tënkal tey sallallahu alayhi wa ala alihi salaatan tuarrifuna biha iya. Mu ne mi ngi ñaan ci borom bi subhanahu wa taala mu julli ko ci yonent bi ci xaqiqatul muhammadiya alayhi salaatu wasalaam, waaye julli goo xam ni dana nu xamal lan mooy màggaayu yonent boobu, lan mooy darajaam, lan mooy tolluwaayam ci borom bi subhanahu wa taala. Kon tuarrifuna salaatu boobu dana nu xamal, tuarrifuna dana nu xamal wala dana nu xamee bihaa ci salaatu boobu yaahu taxawaay tolluwaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye wax naa ni salaatu jawharatul kamal bi baatu Muhammad dikku ci. Waxoon naa ni li tax loolu moo di ni xaqiqatul muhammadiya lay waxee. Xam naa sax da nga wax ni Gora Seck firem bi ci jawharatul kamal lim ci répété, lim ci tudd xaqiqatul muhammadiya bari na lool, mënul ñàkk mu bari, ndax wax naa ni salaatu bi Xaqiqatul Muhammad yi képp la fi waxee, waaye waxul ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ni moo gane woon àdduna ca Makka. Wax naa ni dund fi 60 atam yooyu ak yu topp, ñu rob ko ca Madina. Wax naa ni du kooku la Jawharatu Kamal di waxal, waaye mi ngi waxee xaqiqatul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu nga xam ni moom la Yàlla jëkk amal, génne ko ci leeru boppam bi, bind ca lépp lu muy bind nag. Leer googu mooy xaqiqatu Muhammad, moo fi des ba faw te du fi jógee ba àdduna bi tukki. Leer googu nag la Jawharatu Kamal di waxal. Moo tax moo wax ni baatu Muhammad dikku ci, waaye lu tax itam wax ne sallallahu alayhi wa ala alihi, lu tax nag mu wax ne alihi, te xam nañ ne xaqiqatul Muhammad yi ci boppam amul aal. Wal xaqiqatul muhammadiya laysa laha aalun, hiya yatimatun fi lkawni l ilahi. Walam yadkur saxbu ay alihi wa saxbihi, fa rubama qasada bi alihi maratib alxaqiqatu almuhammadiya wallati dakara minha alrahmatu alrabbaniya, martabatu alfardaniya wa martabatu nuuru almutalsam wa martabatu alkanz alazam wa ayn alrahmati rabbaniya wa ayn alxaqi wa ayn almaarifi alaqwam wa talaat alxaq bilxaqi wa ma baqa min almaratib allati la xasra laha. Talaba min Allahi an yusalli alayhi fi kulli maratibihi alazimati wa xadratihi almunira. Da ngay wax ni Jawharatul Kamal li tax indiwul baatu, lu tax mu indi alihi, te ma wax ni xaqiqatul Muhammad lay waxal, te xam ne ni xaqiqatul Muhammad yi amul ay ñoñ, amul ay mbokk, amul ay frère, kon nag amul ay mbokk. Ndax xaqiqatul Muhammad yi ci boppam moom amul ndey, amul baay, amul mag, amul rakk, kon amul ay mbokk. Xaqiqatul muhammadiya amul ay mbokk. Lu tax nag mu ne wa alihi, te alihi xam nañ ñooñ lay tekki. Lu tax mu wax alihi? Alihi ji kon wax nañ ni borom fuqaha u tariqa bi dañ ne li jamtalu li mën a nekk li muy tekki moo di ni kon alihi ji lim ci jublu mooy maratib xaqiqatul Muhammad. Xaqiqatul Muhammad yi ci boppam ay ñooñam mooy lan? Mooy garaat yi, maratib garaat yi nga xam ni moom la xaqiqatul Muhammad yi àndal, li ko Yàlla tappal ci ay garaat, ci ay tolluwaay, ci ay màggaay ak tolluwaay yooyu, garaat yooyu ñoom lay wax ni alihi. Kon xaqiqatul Muhammad ak alihi ji mooy lépp li nga xam ni Yàlla boole na ko ak moom ci ay maratib, ci ay dagare, ay daraja. Kon dafa mel ni dafa bëgg a wax ni borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan salaatu xéewal ak mucc, Yàlla na nga ma ko sottil ci xaqiqatul muhammadiya ak képp koo xam ne ak maratib xaqiqatul muhammadi yépp, Yàlla na nga defal ma koy muy ak yiw ak xéewal, nga sottil ma ko ci xaqiqatul muhammadiya. Kon maratib yi la bëgg a wax, alihi ji maratib xaqiqatul muhammadiya lay wax. Bu dee ci daraje maratib yooyu nag tuddoon na ci biir jawhara bi rek, tudd na ci arrahmatu rabbaniya. Rahmatu rabbaniya nga xam ni mooy martabatul fardiya, mooy martab bi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk fa kenn, nekku fa kenn, askanewu fa kenn, kenn toogu fa, xaaru fa kenn, kenn fekku ko fa. Ci martaba boobu mooy rahmatu rabbaniya. Martaba boobu bokk na ci, tudd na ko ci jawhara bi, tudd na ci maratib yooya noorul mutalsam, nga xam ne mooy leer gi nga xam ne wax naa ne dafa matale àdduna bi yépp, dafa matale lépp ba noppi ñu nëbb ko ci ñan ñi ko nan nañ ko nëbbu, wax naa loolu, tekki woon naa ko. Ak martabatu kanzil a'zam, mooy yonent bi xaqiqatul Muhammad ci boppam li mu nekk kanzil a'zam, mooy ndàmb manga say Yàlla bi nga xam ne Yàlla lépp Yàlla xéewali Yàlla yi foofu la ko denc. Kon martaba boobu dafa bokk ci martaba yi xaqiqatul muhammadiya. Ak lu demee ni martaba la aynul xaq, jëmm ji mu nekk jëmmi yërmande, nag jëmmi dëgg, li mu nekk di jëmmu dëgg.
Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mu nekk ki nga xam ne moo porté dëgg, mooy ki nga xam ne moo indi dëgg, moo ko feeñal. Kooku ci ay maratibam la bokk. Bokk na ci maratibam yooyu aynil maarifil aqwam, maanaam jëmm gi mu nekk di jëmm goo xam ni xeeti xam-xam yu zahir ak baatin yépp bu mu ci mën a doon rek, bu feeñ ak bu nëbb, lépp mi ngi dajee ci yonent bi alayhi salaatu, ci xaqiqatul muhammadiya fi la xeeti xam-xam yépp dajee, mooy delluwaay bi ci xam-xam. Kooku dafa bokk ci martabaam ci daraja ak yeneen martabaam yi nga xam ne mënee su ko lim, mënee su ko takk ci martaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jawharatu kamal dafay wax ni borom bi subhanahu wa taala martabaam yooyu yépp maa ngi lay ñaan nga boole ko rek jullil ma lu ni toll ci xaqiqatul muhammadiya ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme na mu waxe woon ci asmaullahi al husna yépp rek, wax ne yéen ñoom ñëpp li ñu ëmb ci yiw a xéewal, maa ngi lay ñaan nga sottil ma ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ko junjewaat ci maratiba xaqiqatul muhammadiya yi rek. Kon loolu la. Kon nag loolu mooy tekki ni aali ji maratiba xaqiqatul muhammadiya, loolu lay tekki. Moo tax gis nga bi mu indee alihi, indiwul sahbihi, ndax bu alihi doon tekki xeetu ñooñu yonent bi, ay mbokkam, ay soxnaam ak ay mbokkam yooyu, su fekkoon alihi ji ak ay doomi baay yaak alu maana Xuraysh gi nga xam ne ñoo doon ay mbokk deretam ak mbokk wàllu ndeyam, su fekkoon alihi ji ñooñu la jublu, kon bu boobaa dana ne wa sahbihi, dana indi saxaba yonent bi, ndax wax na ku ñaanal mbokk yonent boobu nga xam ne ñoom la bokkal ci deret rek, da nga ñaanal saxaba yi nga xam ne ñoom la bokkaloon pas-pas bi nga xam ne pas-pas bi bu agsee fii te mooy islam, Yàlla ak ñoom la. Moo tax boo ñaanalee ñooñu yonent bi, da nga ñaanal saxaba yi. Comme fii nag alihi ji jubluwu ci ñooñu yonent bi te mooy ay fameem ak mbokkam, jubluwu ci ñooñu, waaye lan la ci jublu? Mooy xaqiqatul muhammad, martaba yi, maratib xaqiqatul muhammad la ci jublu. Loolu moo tax kon du indi sahbihi, ndax maratib yooyu amuñu ay saxaba. Loolu moo tax mu wax alihi rek te indiwul sahbihi. Kon nag wa ala alihi salaatan tuarrifuna biha iya, noonu la ko wax. Kon mbokk bi, wax naa ni tomb yu gàtt yi moom laa la doon tënkal ci jawharatul kamal. Xanaa li ma koy mottale rek, dana la indil lu néew ci ngëneel yi nga xam ne mooy ngëneel yi jawharatul kamal, donte ñëwoon nañ ci jamono yu yàgg, tënkaloon naa la jawharatul kamal lenn ci ay ngëneelam, waaye tey ji danaa la ci tànnalaat juróomi ngëneel. Comme dama la firil jawharatul kamal ba pare, danaa la joxaat juróom ci ngëneel yooyu rek nga yóbbaale ko. Bi ci jëkk moo di nii, jële nañ ci Seydi Cheikh Al Omar Fouti radiallahu taala anhu, sëriñ bu mag boobu, ci rimaax, téeréem boobu nga xam mooy rimaax, mu bind, mu ne li mu bind mi ngi ko jëlee ci jawahirul maani. Jawahirul maani, Ali Arasimi jële ci Cheikh Naama Tidiane Sharif radiallahu taala anhu, mu ne anna rasul sallallahu anna marratan waxidatan tuaddilu tasbih al alam salaasa marat. Cheikh Omar Fouti radiallahu taala anhu bind na ci rimaax wax joo xam ne mi ngi ko toxale ci jawahirul maani. Jawahirul maani ki koy bind Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu moo ko doon dicté muy bind. Kon lépp lu ci nekk rek waxi cheikh la. Mu ne moom moomu jawahirul maani wax na ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu nee na jawharatul kamal boo ko jàngee benn yoon képp, lan lay tollool ci yiw? Yiw wa mu ëmb lan lay tollool? Mu ne mi ngi tolloog adduna bi yépp bu ñu sabaawoon, adduna bi yépp bu ñu àndoon sabal Yàlla ñetti yoon, adduna bi yépp loo wax de, bu ñu àndoon sabal Yàlla ñetti yoon, nga boole yiw woowu yépp, mooy tolloog benn peru jawharatul kamal ci aw yiw. Te borom bi subhanahu wa taala nag moo waxoon ni Tusabbixu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihin wa in min cheyin ila yusabbixu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbixahum innahu kaana xaliman xafura. Borom bi subhaanahu wa taala nee na asamaan yi juróom-ñaar ak li ci maanaam li ci asamaan yi juróom-ñaar ak li ci suuf yi juróom-ñaar yépp, li ñu ëmb, borom bi subhaanahu wa taala ne lum ca mën a doon rek ma ngay sabbal borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi ne yéen a xamul la ñuy sabba, waaye ñoom ñëpp ñu ngi sabba. Kon waxal ne suuf si, gunóor yi, yent yent yi, rab yi, jinne yi, doomu aadama yi, jën yi ci géej gi, montagne yi, xeer yi ak rab yi ci àll bi, njanaaw yi, lum ci mën a doon rek, borom bi ne lum ci mën a doon rek fa mu nekk ma ngay sabal borom bi subhanahu wa taala. Yéen a xamul, waaye gis nga li Yàlla bind, gis nga ñaar rek ñoo ci sañ a toog ni duñu sabal Yàlla, ñoom ñoo ko ciy def, muy nit ak jinne, ñoom rek a sañ a weddi Yàlla. Waaye leneen lu dul loolu rek, Yàlla ne fu mu toll rek ma ngay sabal borom bi subhanahu wa taala. Ñooñu ñëpp nag, Seex na Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu nee na yooyu nga xam ni asamaan ak suuf yooyu fi nekk yépp di sabal borom bi subhanahu wa taala, boo boole woon seen sabaax yooyu ñetti yoon, kenn ku nekk ci ñoom def sabal borom bi ñetti yoon, nga boole yooyu yépp yiw wa jal ko mu toll ak benn yiw jawharatul kamal boo ko jàngee benn yoon. Ñaareel bi moo di ni ana maratan ana man qara'aha sab'an fa aksar yaxduru rasul sallallahu alayhi wa sallam wal xulafa al arba ma dawama yadkuruha aw ma daama yadkuruha. Ñaareel bi moo di ni Cheikh na Tijaani Sharif radiallahu taala anhu nee na boo jàngee jawharatul kamal juróom-ñaari yoon, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ñëw teew, xulafa u rachidina ñëw teew, muy Abu Bakrin, Omar, Usman, Aliyun, ñooñu ñooy xulafa u rachidin, daañu ñëw teew. Nee na nag comme xam nga am juróom-ñaari per, dañuy ñëw teew ba foo mën a yem rek nag, li fekk yaa ngi continuer di jàng jawharatu kamal, foofa la ñuy toog assisté ki yow ba ngay pare ci jawharatu kamal. Moo xam ñaata boo ko doon def li mu 1000, 3000, 10,000 nga di ko fanaane, ñoom ñi ngi toog ànd ak yow ba ngay pare. Boo xasee àgg ci juróom-ñaari per rek, ñoom dañuy ànd ak yow ba ngay pare ca la ngay lim ba ngay def ak nu mën a toll. Ñetteel bi moo di nii ana man laazamaha kulla yawmin sabhan aw aksar yuhibbuhu nabi sallallahu alayhi wa sallam mahabbatan xaasa wala yamuutu xata yakuna min al awliya. Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiallahu taala anhu ci ñetteelu ngëneel bi ci jawharatu kamal mu ni koo xam ne bis bu nekk da nga jàng jawharatu kamal juróom-ñaari yoon képp wala lu ko ëpp, waaye daal gën jaa néew ci bés bi da nga ko jàng juróom-ñaari yoon, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam dana la bëgg cofeel goo xam ne cofeelu xaas lay doon, maanaam cofeel goo xam ni du ko bëgg ku dul kuy jàng jawharatu kamal rek la koy bëgg, mooy mahabbatan xaas, cofeel goo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na cofeel goo xam ni kan la ko jagleel, mooy kuy jàng jawharatu kamal képp la koy jagleel. Ku dul jàng jawharatul kamal doo am cofeel googu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cofeel googu nag Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na su fekkee ne bis bu nekk gën jaa néew da nga ci jàng juróom-ñaari jawharatul kamal ak lu ko ëpp, na mat juróom-ñaari daal gën jaa néew, nee na da nga am cofeel googu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñeenteel bi moo di nii waxaala cheikh man daawama alayha sab'an inda nawmi ala taharati alkamila wa firashin tahir yara nabi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu nee na képp koo xam ni bala ngaa tëdd, maanaam boo demee ba nga xam ni jekk nga ci tëdd, nga jàng juróom-ñaari jawharatul kamal te fekk yaa ngi ànd ak laab, sa yére yi ngay sol ak yow sa bopp da ngay laab, yére yi ngay sol dafay laab, lal bi ngay tëdd dafay laab, nga jàng juróom-ñaari jawharatul kamal, Cheikh na Tidiane Chérif nee na ku koy def da nga, ku ko def da nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Juróomeel bi moo di ni Wa qaala sayyidina Cheikh At-Tijani: aataani rasul sallallahu alayhi wa sallam salatan tusamma jawharatul kamal, man dakaraha 12 marratan wa qaala hadihi hadiyatun minni ilayka ya rasulallahi, fa ka annama zaarahu fi qabrihi, yani fi rawdatihi sharifa, wa ka annama zaara awliya illahi wa salihin min awali alwujud ila waqtihi dalik. Cheikh Nama Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu nee na Jawharatu Kamal, mu ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na ma benn salaatu boo xam ni moom la ñuy wax Jawharatu Kamal la tudd. Mu ni Yonent bee ma ko jox. Kooku nag kon mooy tekki ni Yonent bi moo ko xoon dicté muy bind. Loolu dafa bokk ci li koy feddli, li koy wóoral, li wane ni am na sanad, am na wéeruwaay bu wér ni Jawharatul Kamal Cheikh Nama Tidiane Chérif Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jox. Ndax Cheikh moo wax ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na ma benn salaatu bu ñuy tuddee Jawharatul Kamal. Mu ni képp koo xam ne jàng nga ko 12 yoon, bi nga ko jàngee ba pare nga ne haatihi hadiyatun minni ilayka ya rasulallah, lii day hadiya la boo xam ni, kado la boo xam ne, hadiya la boo xam ne mi ngi jógee ci man mii ko doon jàng jëm ci yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu rek yone Cheikh Nama Tidiane Chérif nee na boo ko waxee gannaaw bi nga jàngee 12 yoon Jawharatul Kamal, nee na mi ngi mel ni dem nga ba Madina nga siyaare rawdu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dagg nga paas fii nga mën a nekk fu mu mën a doon, dem ba Madina ziyaare rawdu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yiwa nga ci am, da nga am yiwu tol noonu. Dana mel nii def nga loolu, dem nga ziyaare ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dana mel nii ziyaare nga bépp waliyu Yàlla ak bépp nit ku baax ku yiw koo xam ne Yàlla bind na ko rek, muy nit képp koo xam ne Yàlla bind na ko, muy waliyu wala muy nit ku baax, ak fu mu mën a dëkk ak ban xeet la mën a bokk ak ban réew la nekk, la commencé ci àdduna ba mu sosoo ba ci waxtu wi nga toogee di ko jàng, fa àdduna sosoo ba waxtu wi nga toogee di jàng fukki Jawharatu Kamal ak ñaar, Cheikh Nama Tidiane Chérif ne mi ngi mel ni wàllu yu bu fi doxoon ci diggante bi rek ak nit ku yiw ku baax ku fi Yàlla bind rek, dem nga ziyaara ji ko, yiw wa nga cee am Yàlla dina la bindal yiwu tol noonu. Mbokk bi, lii kon bokk na ci lu gàtt li ma la doon tënkal ci xéewal ak ci maana ak ci ngëneel yi nga xam ni Jawharatu Kamal lamb na ko, te ngëneel yi bari na lool, waaye xajul ci darse bi. Loolu lañ la ci doon tënkal mbokk bi. Lii itam laa la doon tënkal, lii daal laa doon jéem di la ko tekkil ci Jawharatul Kamal. Kon nag mi ngi mel ni jéem naa la tekkil lu néew ci Jawharatul Kamal comme ni ma la tekkiloon lu néew ci maanay salaatul fatiha. Kon nag fii la ñuy teg suñu baram mbokk bi, ngeen baal nu xaq. Yal na Yàlla dogal ñu muurloo Jawharatul Kamal, yal na Yàlla dogal ñu muurloo salaatul fatiha, yal na Yàlla def nu dëgg-dëggi taalibi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Yal nañu dund ci tariqa bi, yal nañu dee ci tariqa bi, yal nañu dekkiwaale tariqa Cheikh. Lépp lu ñu def ci tariqa Cheikh, lépp luñ ci dikkar, yal na Yàlla nangul nu ko, lépp luñ ci lazim, yal na Yàlla nangul nu ko, yal na Yàlla fulal nu yool bi, yal nañu ko muurloo, yal nañ ko muurloo. Mbokk yi, ngeen baal nu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.